Sampoon seen dënd jàkkaarloog waa Ziguinchor, laaj seen kóolute, ngeen tànn ñu ci ñooñu ñëpp. Gënuñu leen, jàkkuñu leen jàng, gënuñu leen dëkk ci dëkk bi. Kóolute googu ngeen def ci ñun, ñu ngi leen ciy gërëm, di leen sant, di leen wax nag ni saa suñu xëyee suba ba guddi jot, lay suñu yitte ak suñu mbébét mooy bu ñu dox ba kenn rek ci waa Ziguinchor ne: "Ah, man de am naa lu ma rëccu ci li mu wóolu woon Ousmane Sonko ak ñi mu àndal." Ndax gor, gor a koy fay. Askan waruñoo gën a gore ñun. Damay faral di wax ni ñun ñi nekk acteur politique, ñun ñoo ameel askan wi, askan wi ameluñu. Ndax ku la wóolu ba ne la li war a doxal sama dëkk ci wàllu.